Leneen ngay def. Kon dañ koy ñaanal Yàlla rek. Xale la, mu commencé woon ko loo xam ne daf ko defaloon boppam moom kese, dajale ay yére dem yóbbu ko ci jumaay jëppal ji. Mu xam ne nit ñi bëgg nañ ko te nit ñi am nañ ci soxla. Mu toog nag ñoo ne dafa def, dafay créer benn fondation bu ñu tudd fondation Def Lu Baax. Ànd ceeg sama goro bi Cheikh Villiers, ànd ceeg sama waa kër yëpp, ndax moom deful dara bàyyi waa kër bàjjanam, deful dara tamit bàyyi waa kër jëkkëram yi nga xam ne ñoo nekk Thiès, ndax lii mu def fii def na ko Thiès. Boo leen duggee ci YouTube bi di ngeen gis ne def na ko Thiès. Kon borom baax la, dañ koy ñaanal Yàlla. Daf ko commencé nag di xale, lii muy joxe nii bu ko kenn xeeb nga la, ndax bu ëllëgee dina jur leneen. Ndax loo commencé ci benn rek, boo ci defee fulla fayda jëmbat ko ci, Yàlla dina la dajaleek ay doomu aadama yoo xam ne incha Allah rabbi, buñ ci jàppee rek dina baax. Du daray politique nag, ndax moom il fait pas de la politique. Politicienne bi maa ngi nii, man la, man mii maa ànd ak Pa Madiop Diop, man mii man la jabu, waaye moom day politique wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Kon lu muy def lu baax la ko defee. Ñun nag bi ñu ñëwee fii nag dañoo xam ne fii suñu structure bi suñu maire rek la ñu am, muy nit koo xam ne tam ku baax la. Ku xam Pa Madiop Diop xam ne social rek lay dox, ku xam Bas xam ne ci social rek lay dox. Ñu ñëw fii nag ñu indi ñu lépp ñoo ñu ko defal, defuñ fi dara. Kon am nañu fierté ci suñu maire ak ci Bas, tabarkàlla macha Allah, ndax bu fekkee da nga am loo soxla ñëw ci sa mairie ñu jox la ko, tegal lay chaise, defal lay baax, jox la sonorisation te fayoo ñaar dërëm, kon da nga ko war a sant. Kon ñu ngi sant bu baax a baax. Lii fi nit ñi toogee toñ fii toog Korité, dañ fi toog Tabaski, kenn du ma bàyyi ma fen. Am dëgg la wala du dëgg? Fii la ko Pa Madiop di joxe, tabarkàlla macha Allah, yal na ko Yàlla fal cat. Kon ñu gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm bàcc pay ak ñu mu àndal biir nag aji faatu ay magam yu mu àndal yëpp, muy mam yaay mi toog, sama yaay ko yar, muy aji Awa Sow mi toog. Nee na mi ngi gërëm mbooleem nag ku fi nekk koo xam ne yaa ngi fi bàcc ak ay xaritam. Daba Gueye nag doon loo xam ne tey jii lu ñu gis lu bees la. Bas dafa bokk ak aji faatu te tey jii lañ ko xam. Léegi nii rek la gis jarbaatu Mansour, te moom mag jarbaatu Mansour moo yaayam ñoo bokk benn ndey, nga xam ne moo tax ànd bu nekk dëgg la. Ñu ngi gërëm ñëpp nag, di gërëm dib jox, bàyyiwuñu kenn kenn kenn. Ñi ko jàppale ñëpp a ngi fii nag, ñoom Moustapha ngi fii, ñoom Sidiya ñi ngi fii, Oustaz a ngi fi, ñëpp a ngi ñëw, tabarkal macha Allah. Yéen tam ñu gërëm leen, sant leen, parce que woote ñu wuy si dafa jafe. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, lii leen ñu fi jox Yàlla na ngeen ko muurloo ci daraje Seydina Mohamed. Yàlla na toog ba doon leneen ak leneen, te yaakaar na nii ñu ko commencé, incha Allah rabbi, bu déwénee bu neexee Yàlla ak yonent bi di ngeen gisaat leneen. Yàlla nañu Yàlla may fekk ba fekkee ak tal ko. Ñu ngi ñi nga xam ne Sega nee naa la maire koy fay. Ñu ngi gërëm tam ñoom laama, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, te bu ñu gërëmee laama rek mu yóbbaale ñëpp. Ñu ngi leen di bàyyi nag parce que damay ba def naa waa kay. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax, jërëjëf, macha Allah, merci beaucoup.
Nuyu képp ku fi teew, di jiital ci nuyoo bi monsieur le maire, parce que tey wax ginnaaw suñu maman bi dina jafe, parce que pratiquement wax na lépp. Dafa am lu am solo loo xamante ni préciser na ko, muy fondation bi, muy que ni fondation bi amul daray politique, mais nag ku la defal lu baax nga sant ko, dara nekku ci. Muy monsieur le maire moom mi nga xamante ni moo ñu permettre tey ñu distribution bi amee fii. Donc monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu, ñoo ngi lay sant. Comme ni ko maman Diabou waxee, ñun ñoo ngi jógee ba Thiès pour wan leen ni fondation bi lu national la. Ni mu amee fii Dakar tey, noonu lañ ko njëkkee woon Thiès. Li ñu joxe woon fii, defoon nañ lu ni mel Thiès, mu amoon réussite, nit ñi apprécier ko. Donc tamit ñoo ngi ñaan fii lii nga xamante ne tey ñoo ko fi tànn, Yàlla nañ commencé ci bismillahi rahmaani rahim, terminé ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Di ñaanal ki nga xamante ni mooy initiatrice bi, muy soxna Aji Faatu, li nga xamante ni mën na ko ren, déwén Yàlla na mën lu ko ëpp, ndax lu baax moom commencé ko moo jafe, te boo ko commencé Yàlla moo ci dugal loxoom. Bi mu koy wootee, bi mu ko defee Thiès, moom nee na bi mu paree dafa am sentiment de satisfaction boo xamante ni gëmul woon ni moom mën na loolu. Ce qui veut dire que ni Yàlla moo ci dugal loxoom. Fii aussi li ma fi gis, mën naa ni ëpp na li amoon Thiès. Kon lu baax moom boo tàmbalee Yàlla moo koy àggale. Donc ñu ngi sant képp nga xamante ni déplacé wu nga ñëw fii, te ñu ngi ñaan aussi képp nga xamante ni tey di nga fi di nga dégg lii, ngay autorité, ngay bonne volonté, nga ñëw dugal sa loxo ci fondation bi. Parce que fondation bi def lu baax la tudd, te def lu baax ça veut tout dire. Tey ay don lañ joxe, mais suba ñaan nañ Yàlla faj ku feebar, ñaan nañ Yàlla tabax ay kër, ñaan nañ Yàlla sax tabax ay école. Te loolu mënuñu ko def lu dul amuñu ñu ñu jàppale. Fondation bi amul fonds, amul kees, ci nit ñi la yaakaar di defaat ci nit ñi. Donc ñu ngi ciy woo ñëpp, Képp kuy autorité politique, képp koo xamante ni sa baat mën na àgg fa suñ bos àggul, ñu ngi lay woo. Képp nga xamante ni tamit am nga partenaire, am nga xel mu sell, ñu ngi lay woo ci formation bi. C'est ouvert à tout le monde. Woo nañ ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Je vous remercie.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu kenn ku ci ne seen tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi initiatrice bi Adji Fatou, nuyu bàjjen yi fi nekk ak population Grand Yoff yëpp ci turu monsieur le maire Pape Madiop, xam ni moom moo bëggoon a ñëw présider boppam manifestation bi, mais dafa am kenn ci suñu jigéen ñi ku way juróom génn àdduna te mu bokk ci bàjjenu gox yi. Moment bi mi ngi ci levée du corps bi ñu jëm Yoff, mais il aurait bien souhaité être à vos côtés, parce que ku xam monsieur le maire xam ko ci social. Et dama koy wax souvent ni quand si tu es devenu aujourd'hui maire, c'est social bi nga doon def bi nga nekk adjoint maire, parce que Grand Yoff yëpp identité bi ñu koy collé mooy social. Donc moo tax fépp fu muy gis koo xam ni da ngay dimbali nit, da ngay jàppale nit, daf ci am cawarte, daf ñu naan dem leen taxaw ca, parce que loolu rek moo fi nekk. Àdduna bi, li fi gën a am solo rek mooy dimbalante, li fi gën a am solo mooy jàppalante, parce que peut-être ñëpp tolloowu, ñëpp yemuñu. Su doon kenn ko am un plus rek, jéem a xool ñi nga xam ne yaa leen ëppale, jàppale leen, am naa yaakaar ni difficulté yu baree bari yu ñu am ci sunu jamono bi dina wàññeeku. Donc loolu moo waral waa fondation Def Lu Baax ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax, di leen encourager. Bi ma ko Maman Dia bu waxee, dama ne kooku au delà de venir même assister au nom du maire, ñu dañuy engagé wu sax nekk ci biir ànd ak ñoom, parce que yu mel nii moom la ñu xam, lu mel nii ci la ñuy liggéey au delà de la mairie, jàppalante. Parce que suñu jëlee exemple suñu commune, Grand Yoff a la particularité d'être peut-être la plus grande commune du Sénégal en termes de population, mais une commune grande de par sa démographie, mais petite de taille, ce qui fait que souvent boo duggee ci yenn quartiers yi, am na ay jafe-jafe yoo fay fekk, promiscuité bi fa am, nit ñi xattaay bi ñu dëkkee. Donc loolu yëpp dafa nekk une commune boo xam ne souvent dafay soxla ndimbal, parce que une commune sur 8 kilomètres carrés avec plus de 400 000 habitants, vous comprendrez aisément les conditions yi nga xam ne ñi fi dëkk moom la ñu ne, mais mu nekk une population digne. Donc lépp loo xam ne daal pare ngeen pour def ko pour la population de Grand Yoff et de Dakar, je sais que vous faites partout au Sénégal, mais gën a jege gën a yey. Donc dañuy gën a encourager waat leen. Lépp loo xam ni pare ngeen pour la population de Grand Yoff, en tout cas vous pouvez compter la mairie avec à sa tête monsieur le maire à vos côtés pour vous accompagner, pour vous orienter et en nécessité aussi encadrer leen pour ñu jàppale suñu askan bi nga xam ne ñoo fi nekk. Di nuyu bu baax suma yaay Jabu, nga xam ne lu mu gis yu mel nii rek daf ma ciy boole. Moom it jigéen la ju am fulla, koo xam ni Grand Yoff yëpp xam nañ ko ci liggéeyam. Su ma ko tuddee aussi tudd maman Daba Touré, Daba Gueye, xam ne ci cabinet du maire la bokk, nekk aussi bàjjenu gox. À travers elle, on rend hommage à toutes les femmes, parce que ñu ngi ci mois de mars, demain c'est la journée internationale des femmes. Yal na leen Yàlla gën a yokk, gën leen taxawal, parce que su ngeen taxawee rek ñun dinañ am fit continuer combat bi. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di wax ni tey moom defe naa ni sama xol maa ngi soog a xam ni li ma daan daw ak li ma daan liggéey ak mébét bi nga xam ne mébétoon naa ko, tey laa ko réaliser. Parce que bi ma gisee nit ñi di ñëw, vraiment sama xol dafa sedd ba xaw ma sax lan lay wax. Donc macha Allahu rabbi, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Toogaay bi yàgg na, maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax. Di wax ni fondation bi, comme ni ko Jabu waxee, dama ko commencé woon, mën naa ni sax ndono la fi ma ko waxee ci fépp. Dama ko doon ci samay maam, doon ko ci sama bàjjan bi nga xam ne moom moo ma yar, ma gis mu ko daan def. Kon tey su ma defee lii, mën naa ne ci seen tànk rek laa topp. Donc di ñaan Yàlla ni ñu ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim, ñu yeggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Di wax ni fondation bi dañu ko commencé nii, commencement la rek. Dama bëgg képp ku fi teew rek ñu ñaanal ñu Yàlla ba nga xam ne ëllëg ki si biir dañuy gaari fii ay conteneur di leen ko jox ci kàttanu Moustapha. Lu ñu waroon a wax yépp nag, sama kilifa yi wax nañ ko daanaka. Donc mënuma lu dul remercier leen rek ci toogaay bi, wax dëgg Yàlla, ak wuy si bi. Di ñaan Yàlla aussi Yàlla lafal ñu cat ba ñu yeggalee ko ak suñu sago ci barki Seydina Mohamed. Kontaan naa lool lool lool, wax dëgg Yàlla. Di remercier aussi fii nga xam ne fi lañ ko defee, muy Pape Madiop, monsieur le maire. Maa ngi koy remercier bu baax parce que moom maire boolewuñu, dañoo dëkk bokku daayira, Aussi di dafa am sax lu ma waroon a jiital, daayira bi nga xam ne moo tax ñu gën a xamanteeg monsieur le maire, muy sama kilifa ba, sama jëwriñ, sama xarit di Alaaji Madické Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana, parce que lii tey su ma ko dee def, moom moo ma ci gën a, maanaam moo ma ci gën a poussé, parce que xam naa ne bu ko fi fekkoon tey dina romb fii. Man xam naa yéeneem ci man, xam naa yéeneem ci nit ñi. Donc macha Allahu rabbi, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Di ñaanal aussi Pape Madiop, wax dëgg Yàlla, parce que lii tamit bu ñu ko doon def dañ ciy def xaalis, dañuy loué ji ay bâche, loué ay chaise, loué sonorisation, mais lépp ba ñu ko woowee tegu ci baat. Kon macha Allah rabbi, moom it Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Di leen remercier yéen tamit, di remercier sama nijaay nga xam ne moom suñu kilifa la ci ñun, muy Bàcc Pay. Moom dafa nekk kilifa ñetti yoon ci suñu kër, ndax tey jii bu fi Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne moom it sama xarit la woon, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bu fi nekkoon day jël parole. Kon macha Allahu rabbi, daf fi toog toogaayu Ibrahima Ndiaye. Moom it tonton Bàcc, maa ngi lay remercier bu baax a baax a baax, di remercier aussi Bas, parce que moom it bi ma ko waxee ba tey, macha Allah, toogul taxawul leen, lépp lu mu xam ni rek di bu ñu ko defee affaire bi dina réussir. Wax dëgg Yàlla, Bas woo na ma wax ma ko. Donc Bas, yow aussi maa ngi lay remercier, di remercier ñëpp, di remercier Aline Fall mi nga xam ne moom it mi ngi soog a yegg si. Aline Fall, maa ngi lay nuyu bu baax, di la remercier aussi ci déplacement bi, di remercier aussi ñun ñi nga xam ne xale yi nga xam ne ñoom laa àndal fondation bi, parce que fondation man kese mënu ma ko def. Dama am ñu ma ci àndal Dakar, am ñu ma ci àndal Thiès, ñii di samay doom, ñii di samay goro. Kon yéen tam maa ngi leen di ñaanal taxawaay bi yàgg. Malick Loom, sama kilifa aussi, maa ngi lay nuyu di la sant, di remercier sama borom kër bi nga xam ne tamit moom it su fekkoon dama yaru ci lii, màgg ci, ñëw fekk moom it mu mel beneen genre, kon xëy na du ma am courage yu def ko. Mais moom it macha Allahu rabbi daf ma ciy poussé, di ma ci encouragé, lépp lu may def rek yëg na ko. Donc macha Allah, maa ngi gërëm ñëpp, di ziyaar ñëpp, wax dëgg Yàlla, di wax Alioune Fall, kàddu gi moom mënta ñàkk, ñëwal mottali li nga xam ne rek matewul. Macha Allah, kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant yéen ñëpp, maa ngi leen di gërëm, merci beaucoup.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Di wax ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi nekk yépp, di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di fi teewaay nag ci teewaayu Association pour le développement de l'islam au Sénégal bu Alxaaji Madické Ndiaye. Ñu bokk ak daayira ki nga xam ne tey moo créé fondation bii, mu nekk Aji Fatou Sow, ànd kook ay mbokkam, ànd kook ay xaritam, ànd kook waa daayiraam. Ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla jàppale ko ci lii mu sumb, ndax sunu Borom dafa wax ni taawanu alal birri wa taqwa, waaye wala taawanu alal ismi wal udwaan. Na ngeen di dimbalante ci yiw ak ragal Yàlla ak baax, waaye bu leen dimbalante mukk ci ay musiba. Te kon lii mu def nii waxe Yàlla la, te yonent bi bokk na ci mu wax ni jullit bu nekk amel nga ko sa morom àq. Wa iza stansaxaka fansax lahu. Bu la sa mbokkum jullit ñëwee sàkku ndimbal te nga mën def ndimbal loolu, nee na àq la ci nga def ndimbal gi. Kon li ci xeetu ndimbal la bokk. Bu fekkoon ni Alaaji Madické Ndiaye ci dundam daan na wax naan kuy ñaan Yàlla 300 000 francs, Yàlla bette la xéewal jox la 300 millions, dencu la wala banque, daf lay séddale loo. Kon formation boobu la Aji Faatu am, moo tax xelam nekk ci, mu ànd koog jaamam bu baax bii di Adja Jabu Touré ak ay magam, ñoom ñëpp, ñoom mami yaay, ñoom ñëpp ànd koog sunu mag ju baax ji wala sunu frère bu baax bi di Bàcc Fay, nga xam ni wëllëre Ibrahima Ndiaye la woon. Foo mësaan na ñëw nga fekk leen ñu toog. Ma ñëw nag fekk fi waa Grand Yoff yëpp, mënuma lim ñëpp seen tur, waaye daal xam naa ni daal lii lislaam moo ko santaane, lislaam moo santaane lii. Waaw, lislaam moo ko santaane, nañuy dimbalante. Waaw, tubaab yi dégg naa ci Alaaji Ibrahima Sakho mu wax ni daf nuy nax ba loo am foog ni luxe la. Gis nga, ba ci oto, ba ci portable du luxe, outil de travail la, waaye def nañ ko luxe.
Tey jii frigo tax na léegi ko desal ñam waroon ko joxe ji ñi amul, nga denc ko sa frigo. Ana ndimbal? Ah, ndimbal amatul. Yooyu yëpp tubaab da ko def pour kale nu. Kon aji Fatou, yal na Yàlla fay la. Fondation yi fi am yëpp di def ay ndimbal, fi leenu jaar. Wàññi boo gis benn lay tàmbale, kenn tëbul ni fukk, da ngay jaar ci benn di dem, di dem, di dem ba ñëpp dégg la. Fondation bu fi mës a am rek, lu mel nii fa la jaar. Kon noo ngi ñaan bii, di ñaan Yàlla bii, Yàlla na ci Yàlla boole fondation yu mag ya nga xam ne ñëpp koy dégg ci àdduna bi, dans le monde entier. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.